ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu dellusiwaat ci laaj yi fi desoon. Mbokk mi day laaj ne moom dafa tukki, tukki boo xam ne sañ naa wàññi julli. Boo tukkee tukki boo xam ne mat na 70 kilomètre ak yaar, am na ci yenn ci waroom xam-xam yi ñu ne 80, am ñu ne 85 sax, te fa ngay tukki amoo fa soxna suñ la jébbal, tey du dëkk ba nga dëkk, tey doo fa def lu ëpp yetti fan, kooka lislaam sunnaal nañu, waxu sax ne dañ koo soppaay, dañ ko dafa sunna la. Su boobaa kon gépp julli gu nekk yent nga julli ko yaar, loolu mooy la ëpp tuyaaba, mooy la ñu gën a taamu, lañu santaane. Mbokk bi nag nee na waaye waaja daa dem ca mbooloo may julli, ku xas ba dem ca mbooloo ba nag faaw da ngay matal moom. Maanaam imaam ji la jiite bu fekkee day matal, yow nga ñëw yéenee roy ci moom rek, faaw da ngay matal, yow mënutoo wàññi. Kon wàññi gañ la mayoon yow day daal di yàqu ci yow. Bu fekkoon ne kiy wàññi moo jiite, te loolu sax taamuñu ko, waaye bu fekkoon ne am na, kon moom dana sañ a wàññi julli yaare rakka sëlma ñi ci des mottali. Waaye bu fekkee moom mii wàññi nag dañ koo jiite, nga ne moom imam ji day matal, kon faaw day matal, bu wàññee julli ga day yàqu, du baax. Li mu wax nag ne ndax kuy tukki da ngay yéene naan maa ngi tukki, su ma demee dinaa wàññi. Déedéet, maa jëmmi tukki bi rek mooy waral wàññi gi. Waaw, dañ naa rek kuy tukki bu fekkee sàrt yii daje na rek mën naa wàññi. Loolu du wàññi mooy yéene naan dinaa wàññi su ma àggee wala du ma wàññi, loolu jëru ko. Tukki bi rek mooy moo koy saw. Bu fekkee ne fekkee boo ko yéenee te fekk tukki bi sàrt yi dajewut, doo ko mën a wàññi. Boo ko yéene wut it te fekk tukki bi mat naa wàññi, moom mat naa wàññi. Kon loolu du loo yéene. Waaye booy julli nag da nga teewlu sa xel heure julli koo kàbbar di ko julli, da nga teewlu ne yow da ngay wàññi, da nga ko teewlu. Waaye nag booy tukki rek juru nga naan maa ngi tukki su ma demee dinaa wàññi, déedéet, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj dafa am mbokk moo xam ne dafa jënd lu mel ne aw nag. Xam naa mbokk mi laaj bi xam naa kii ndax moom daa njëkk wax ne dem na ba gis ko, maanaam dal dem na ba gis ko, waxaale ba gis ko, ginnaaw ba mu ne wala téléphone. Xam nga loolu ñaari faaw benn leer ci. Kon nañ jël téléphone bi rek, ndax kuy waxaale nag woo gis moom loola jërut di laaj, ndax loola leer na. Bu fekkee ne njaay moo xam ne ci téléphone lañ koy jaayee, du dagan lu dul ne la ngay jaay daa nekk loo xam ne luñ xam la, nga xam ne même ci te photo mën nañ koo xam, xam qualité ba, xam tolluwaay ba, nga ne photo ba du ca mën a naxaate. Waaye lépp loo xam ne mënees na la ko woon ci photo, nga dem ba àgg mu soppiku, kooku subaa loolu du dagan. Xanaa mu won la ko ci photo te ngeen sartante ne bala ngaa fay da nga koo gis ba noppi, subaa loolu dara nekku ci. Lu mel ab pàkk, xam nga ab pàkk moom du soppiku. Léegi bu fekkee xam nga ñaata mètre la, ñu ne la nangam 20 mètres carrés la wala nangam, kooku moom leer na, kooku moom leer na. Wala ab téléphone boo xam ne dañ ne la bu bees la, wax la marque ba ak lépp, xam nañ ne moom nii lay mel, mënoo dem mukk muy nekkaat ab Nokia wala muy nekkaat leneen du bokkut ak moom. Waaye nag lépp loo xam ne mënees na la ko woon ci téléphone, nga àgg ne ah man kat téléphone bi daf maa nax, waaw lu mel noonu. Kon lislaam bépp njaay boo xam ne xarar wala xatar da cay dugg rek, man ak waru mën na caa am, kooku dañ koy tere. Su boobaa nag lay dagan mooy nga won ko ci téléphone bi, bu noppee nga ne ko nag boo ñëwee bala ngaa fay da nga koy gis ba noppi. Waaw, da nga koy gis ba noppi. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne sëriñ bi radiyallahu anhu dafa am lu mu wax ca Nahju Qadaa'il Haaj ne maana qawli cheikhihi, te tudd ko. Waaye sëñ bi kay la mu tudd foofu bari na. Nahju Qadaa'il Haaj la mu fa tuddut bari na lool. Bayit yooyu ngay dégg mu naan asaa'iru kama xaala saa'iru, yooyu yëpp ay waxi jàmbur la te tudd ko. Su ko defee kon ñu bàyyil ko ko noona rek. Teewul nag ku bëgg a xóotal sab gëstu moom man ko koo xóotal, waaye koy jàng téere bi nag moom da nga koy jàng noonu rek ñu ko kiyee. Boo demee ca lu mel ne daayiratu Rawdu Rayaahin, bayit yooyu yëpp defe naa bayit wu ca nekk rek damaa xam ba xam ñoom la wala beneen borom xam-xam laal bi ñuy leeral Nahju Qadaa'il Haaj, ñoom góorgóorlu nañ, wala boog daayira Maroc bi, Yàlla na Yàlla fay leen, góorgóorlu nañ ba waxi jàmbur bu nekk ci bayit kii bi rek ñoom jéem nañoo gëstu kooka. Waaw, jéem nañoo gëstu kooka. Waaye du bii rek, bari na téere ba téere bi jeex yëpp sëñ bi andi na ci ay waxi jàmbur yu baree baree bare. Léeg-léeg nag mu tudd comme ni mu tuddee Seydina Aliyun, waaye lu ci ëpp nag du tudd kooka, day indi bayit yi rek nag. Wallahu a'lam.
Mbokk mi laaj addiya ak saraxe bu ca ëpp doole. Ñaar yëpp benn bu ci nekk am na doole. Man mënumaa wax ne bii moo ëpp doole, lu dul nag ne kay joxe ca sellal ga fam toll. Waaw, kay joxe te gën a ko ca gën a sellal daal moo ëpp tuyaaba, moo ëpp tuyaaba. Addiya mooy lan? Addiya mooy ki nga koy jox nekku ne ñàkk tax nga di ko ko jox, danga ko ko jox ngir sopp koo ko sopp, wala mbaax gu nekk ca moom, wala dafa nekk sa xarit, wala da nga bëgg a feddil ak kóllëre, wala yu mel noona. Nga ne ki ngay jox sax mën naa am sax moom moo la ëppale alal, mën naa am moo la ëppale. Bu dee saraxe nag ku ñàkk lañ koy jox moom, mooy koo xam ne dafa soxla ku ko dimbali nga yëkkati jox ko. Yaar yépp bu ci nekk baax na, bari na tuyaaba. Xawma nag benn bu ma mën a wax ne bee moo ëpp doole bee, lu dul ne dama naan ka gën a sellal ci ñoom ñaar rek. Ndax nit ki bu saraxee joxe addee dañuy xool ban moo ci gën a sell rek ci li ñu xam noonu, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne ku bëgg ubbi place am ku ko war a lebal xaalis, waaye nag da ko cee tegal intérêt, dëgganut. Loolu wax nañ ci ba tàyyi, kooku moom dëgganut. Ku la jox ab million ne la waaye boo may fay 1 100 000, 1 million dërëm sax dëgganut. Loolu boo ko tàmbali, rawatina koy tàmbali liggéey di ko tàmbalee ci lu mel noonu, moom mooy li gën a doy waar. Kooko Yàlla du ca def barke mukk. Waaw, Yàlla du ca def barke. Waxuma ko nag, Yàllaa ko wax: wa ma aataytum min riban li turbu fi amwali nnaas fala yarbu inda Allah. Lépp alal bu ngeen yàkkamtee nee na ba lebe alal ci anam boo xam ne dafa xaraam, wala ngeen liggéeye alal ci anam boo xam ne dafa xaraam ngir yaakaar ne dana yokk, Yàlla nee na du yokk de. Waaw, ci bëti nit ñi nag mën naa yokk ne nekk ay place yu rek, waaye day xëy suba rek jéeya dal ca lu métte métte, wala nga fajoo ko ba mu jeex, wala nangam nangam. Fala yarbu inda Allah, du barkeel ca Yàlla de, moom du barkeel ca Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal, rawatina koy doog a tàmbali nag. Mbokk mi laaj lekk lu mel ne golo. Golo bu dee ci yoonu Maalik am na ñu ca tudd ak xaraam, am na ñu ne ak sib, am na ñu ca tudd ak xaraam, am ñu ca tudd ak sib. Bu dee ci lislaam nag lépp lu mel noonu dañ naa la jàppal wax ja gën a dëgër rek mooy nga jàpp ne kon daa araam rek. Lépp loo xam daal dañ naan xam nga kon baaxut, li muy tekk rek mooy baaxut, maanaam mooy dañ koo tere. Léegi nag tere gi ndax dañ caa tere tere ko metti lool mooy araam, wala tere ko yemamaay. Yow jullit bi da ngay naan comme tere nañ ko rek jeex na. Waaw, comme moom kenn mayewu ko, dañ koy tere rek moom jeex na. Bu dee jësig rabu ndox la, bu dee ci yoonu Maalik yépp rab wuy nekk ci ndox rek dagan na. Waaw, gis naa nag ñu koy lekk moom jësig moom, xam na donte miinuñu ko ci réew mi, dañ koy fees di ko lekk, dagan na, rabu ndox la. Donte man ngaa dem ci yeneen mazahib nag ñu ne yonent bi kat daa wax ne lépp lu am seel te jësit am na seel, waaye lanaa yubaaxu aklu kullu tahiri wa kullu baxriyin. Waaw, lépp luy naaw daal bu dee ci yoonu Malik lu mel ne xam naa njugub lañ cey tudd ak sib moom dagan na takk-takk bi. Lépp loo xam ne day rabu ndox la moom dagan na. Ca jësig moom rabu ndox la, ak doonte sax dafa am ay xeetu bëñ yooyu nangam nangam nangam, ndeysaan, ak lu laab nee na ndeysaan. Kon jësig lu mel ne jaan lekk ko dagan na bu la wóoree ne mën ngaa dindi tooke ja nekk ci biir, ndax dafa am lu mel ak siddit boo xam ne ca la jaan ca lay denc tooke ja. Waaw, maanaam bu la màttee tooke jooju muy dugal ci yaramu lam mat victime am, loola nag mënees na koo dindi, waaye bu ñu ko mënee dindi dagan na. Noonu la ko borom xam-xam yi di leerale. Ba demee ca borom asalul masaalik mooy wax ne ak jaan bu fekkee ne mënees na mucc ca tooke ja kon dagan na, donte miinuñu ko fii nag. Li gën nag mooy nit ki boo nekkee ci barab boo xam ne miinuñu fa lii nga bañ koo def. Waaw, barab boo xam ne miinuñu fa nangam ci wàllu xeeti lekkin yeeg yu mel noona, xam ne boo koy jëfandikoo sax mën nañ laa xoole neneen, loola kon dana ëpp di def, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ku def li ñuy tuddee takk suuf, ndax bu ca amee doom, doomee danañu doon. Waaw, doomee danañu doon ndax dafa takk, nam takke rek lañ taamut, ndax takk suuf sax lislaam buñ ko takkoon ba noppi te góor ga xas ba joteeg jigéen ja mu xaw a kii, lislaam bu ñëwee du tas sëy ba. Waaw, day yar rek ña kompaloo ba takk ga am lay yar ba noppi siiwal sëy ba rek, lañ doon nëbb rek lay siiwal, waaye teewul nag bu ca doom juddoo moom doomi yoon lay doon. Takk suuf nag wuute nag Sénégal liñ koy tudde. Sénégal moom takku làqatu lañuy wax. Takku làqatu nag dañ koo taamul rek, waaye takk bu wér la. Waaw, takku làqatu mooy ab njóobeen ragal waa këram rek dem ba Ziguinchor mu takk fa jabar, nga ne li ñuy def lépp def na ko, yónnee na, joxe na ak can, may nañ ko xale bu jigéen, ay kilifaam nangu nañ, mbooloo mi fekk def nañ lépp, kooku moom takk na ni mu war a takke, loolu dagan na. Léegi nag ñàkk a siiwal mooy ngir na ragal jabaram wala ragal nangam, loola la ñu taamu rek, waaye kooku moom duñ ko tudde takk suuf ci lislaam. Waaw, boo demee ci yoonu Malik boo leen laajee luy takk suuf, dañ naan mooy koo xam ne ba muy takk Dafa dénkaane ne sama sëy bi kat na ngeen ma ko nëbbal, moo xam gore ya la ko wax wala ña doon seede wala yu mel noonu. Loola la ñuy tuddee takk suuf. Loola nag bu ko lislaam yégee te fekk séq guñ dara, da koy tas, buñ ko mënee takkaat takkaat ko te siiwal ko ba noppi yar ña ko kompaloo ñëpp. Bu fekkee lislaam daa fekk nag góor gi séq nag jigéen ji ba noppi wala mu yàgg ci aada, kooku moom dee su ko tasati. Kon nga xam nga kon takk ga, kon gis nga ne baax na, ndax ndegam bu yàggee ñu mën koo bàyyi noonu rek, gis nga kon doomee kon buñ ca juddoo tamit doomi yoon lay doon, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj koo xam dafa woor lu mel ne xeetu gunóor ak weñ, xëy yooyu di sarax la. Waaw, loolu dana bari léeg-léeg nga woor même boo wóoru sax jekk a weñ sarax la, jekk rek dugg ci dugg, loolu du yàq koor gi insha allahu rabbi, loolu du yàq koor gi, wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj, defe naa zihaar lay wax. Zihaar mooy góor goo xam ne dafa nuróole soxnaam ak ku ko xaraam, loolu mooy zihaar. Waaw, walladina yuzahiruuna wala yadhaharuuna, manees naa jàng ñaar yépp. Loolu Yàlla saa boroom dane wa innahum la yaquluuna munkaran min alqawli wa zuura. Nee na loolu képp ko ko wax, wax na wax ju salte te bon te ñaaw. Mooy sa jabar nga koy nuróoleeg sa yaay, su ma naree séqat ak yow dara daal di tudd sa waajuru jigéen ne kon ma séq ak nàngam, wala nga tudd sa rakk ju jigéen wala ko la xaraam. Loola wax ju bon la te wax ju ñaaw, moo tax ko yaradi ko rek. Wax dëgg nag ñaare moo koy faral di def. Loolu nag saa yu amee rek jabar ji dalay araam ci saasa, li fekk defoo daan yàlla lislaam sant, mooy goreel ab jaam, wala xam naa li gën a yomb mooy fekk 60 miskin, ma ay jullit yoo xam ne dañoo néew doole, ku ci nekk nga jox ko dépense bu bis, wala nga goreel ab jaam, wala nga woor ñaari weer yu tegaloo. Te yooyu yaakaar naa du yomb ndax jaam amatut. Woor ñaari weer yu tegaloo, jàpp naa ne joxe alal moo gën a yomb, tey mooy gën sax ci miskin yi, mooy gën ci miskin yi. Loolu da nga koy def ba mat, nga jabar ji doog lay daganaat. Waaw, moo tax dañuy wax jabar ji ne ko li feeg defut loola, bu doon ci àttee lislaam bu la laaj sa boo da koy bañ, ndax léegi da nga koo araam, da nga koo araam, du sañ a tëdd ak jabar ja. Kon lu xaraam la, Yàlla ci Yàlla musal. Léeg-léeg nga gis góor ñu ko tàmm lool nag. Mbokk mi laaj koo xam ne julleegul timis, mu mel ne dañoo nodd ca jàkka ja war a julli gee, kooka mënta ànd ca gee ga, faaw day fay julli timis, ndax timis ak gee balaa gee baax faaw timis da koo jiitu. Kon boo jekkee jekk ànd ak mbooloo mi julli gee te xam nga ne am nga boro timis, gee ga moom boo noppee tamit du baax, amul njariñ. Faaw da ngay dem julli timis, boo noppee da nga julliwaat gee, da nga julliwaat gee. Bu dee nag da ngaa xas ba ànd ak mbooloo mi nag, kooka dañ naa la àggaleel rek, ah na la woon a gee gi moom baaxut, àggaleel rek. Bu dee ci yoonu Maalik da nga julli gee ba imam sëlbal, boo noppee nag jóg liqaam julli timis, boo noppee julliwaat gee ga rek, waaw, doo ko def sa sabab witar, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne ku dem ba mënta woor, lele gi muy def, lele gi muy def nu muy toll? Waaw, ab liibar, lu tolloog liibar rek wala njëgu liibar. Waaw, manees naa wax ne boo jëndoon xaaju buru def ca rënd, def ca rënd rek, rënd mooy def ca lu ay saf-safal, loola baax na insha allah, wala liibaru tàndarma wala nangam, wallahu aalamu. Te loolu nag day fekk nga am ko sax, ni boo ñàkkoon ba loolu mënoo ko tamit wàcc na la. Ñu jaare fa mbokk mi laaj koo xam ne mënta woo sax luñ koy laabire. Waaw, koor bari na ay ngëneel. Waaw, koor gi ci la bokk, Alxuraan ci la wàccoon, nga dundalaat ko, nafaraat ko, loo ci mokkalutoon nga jéem ko mokkal, loo ca mokkaloon na mokkal gën a dëgër, di ko jàng, di jaamu Yàlla. Waaw, di ko jàng, nga xam ne yow moom ngay dàqi koor. Waaw, nit ñi ay lidoog, ay dem ca géej ga ak ay seetaan ay TikTok ak seetaan ay théâtre ak moom la ñuy dàqi koor. Yow nga góorgóorlu ndeysaan, waaw, nga góorgóorlu yor sab kaamil rek. Waaw, bu la neexee nga ne man li ma bëgg mooy 3 fan yu nekk ma wàcce kaamil. Am na sax programme boo xam ne bis bu nekk lay doon, nga xam ne boo jullee suba jàng Baqara ba Nisaay, loo xëy na ñi man alxuraan ak ñi ko miin ñoo koy man, waaye pëstéef la. Wala boog sax lu gàtt gàtt nga def semaine bi rek, semaine bu jot nga wàcce kaamil, loolu daal moo gën. Waaw, kon du koor dong moo ci nekk, boo mënta woor rek jàng alxuraan mi ngi ci. Waaw, bu fekkee sa jàng alxuraan dafa kiiwut lool, ba tey góorgóorlu remplacer ko ay tudd Yàlla yu bari, wala saar ya nga mokkalut nga jéem ko mokkal. Say farata la nga ca xamut bari na, nga ne balaa koor gay jeex man sama koor nekk mënumaa woor, sama koor mooy la ma xamut, la ma lëntoon samay farata lépp ci julleek nangam, bu koor gi jeex naa ko gëstu ba xam ko, wala boog ma xam ca lu bari. Koor gi ba tey tuub ci la bokk, tuub say bàkkaar. Ñun ñëpp kenn ku nekk boo xalaat da nga am loo def loo xam ne wax dëgg Yàlla xam nga ne jaaduwul sa diggante ak sa borom, war nga góorgóorlu ba génn ca. Koor gi nga profité ba mën caa génn, ndax koor day fóot ay bàkkaar. Nii Sawara di lakke. Moo tax ñu tudd ko Ramadan, day lakk ay bàkkaar. Moom koor coono yële ci dal lépp mu ngi lakk say bàkkaar. Yàlla na fekk nga xam ko nag, wala nu xam ko sax noonu. Waaw, na koo xam ne ci koor gi ci lay dolli ko ay bàkkaar moom, Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal te musal leen ci. Kon daal ki wóorut bari na lu mën a def: dimbale nit ñi, wax lu baax, dox ak mbokk, saraxe, tuub, jàng alquran, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na lépp lu ñuy def ci lu baax daal mën na koo yokk te baril ko. Waaye nag ñaari ci gën daal mooy jàng alquran mu bari, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ak nag di dépasser alalam ci yoonu Yàlla. Moom mi nga xam ne Yàlla da koo nattoo ba mënta woor, ginnaaw bi mu defee nag mudd bi mu war a joxe mooy bis bu nekk rek mu joxe ndogu loo xam ne bu ñu ko doon xool daal 300 wala bu ko mënee ba mën 500 jox ko, di ko jox ndogu. Bu ko defee lekk ci mburu wala nangam ba tey baax na, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa fase soxnaam ci wàllu këyit. Waaw, kooko soxna si fase wu na ak doonte moom jublu ca fase, ndax nit ki li nga def rek lañ lay mën a jàppal nag. Loolu moodu moodu yi ñenn ca ñoom ñoo koy def, mooy am sa soxna bëgg a yóbbu keneen ka, xam nga ne mënta nekk, ndax fii dëkk bi dañoo wax ne benn soxna la ñu kii, nga daa def ci këyit ne kon fase naa diw. Loolu boo ko defee rek lislaam day jàpp ne fase nga ko. Loolu moom amul werante, ndax magum jëm mu toog kay bind këyit ne fase naa diw, li muy lislaam da koy jàppal ne kon kooka xaraam na ko bu mu demati mukk di séq ak moom. Ah, lu dul nag ne da koo fase ca këyit ba noppi, xëy na ginnaaw ca mu ronk jaar ca suuf nag xam dem fayle ko wala dem defi leneen. Waaye lislaam daal bu nee fase na ko, bind ko ca këyit moom lislaam day jàpp ne fase na ko, ndax fase day nekk ci wasiiqa, maanaam dañ koy bind. Lislaam boo bindee kayit wane ne fase nga, day jàpp ne fase nga. Waaw, wallahu aalam. Damaa xamul nag, xam naa fooy sa diine dëgg la nag, fooy sa diine mooy bëgg alali àdduna rek, bëgg nangam, bëgg yóbbu kee indi kee, bëgg am kayit kese kese. Lu tële ëpp sëy nga ne bañ koy takk, ñi nga woo paay ñëpp dajaloo, woo kilifa ñu dagg seen yitte ñëpp, ñu taxaw ne takk nañ lii ci turu Yàlla. Nga dem ba am ngir soxla si àdduna kese, ngir ami kayit ak am nangam kese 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 tax la ñu defoon lépp ci turu Yàlla nga dindi ko ci ay caaxaan. Yàlla ci Yàlla musal, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di laaj ne ku faatu laataa bisu tuddam, ab liir bu juddu laata ñu koy tudd mu faatu. Waaw, liir bu xasee ba juddu rek te judduwaale bakkan rek, bu faatoo ab jullit moo faatu, dañ koy defal lépp. Waaw, loolu moom mooy gàttal gi, dañ koy defal lépp rek, lépp lu ñu defal ab jullit bu faatu dañ koy defal. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na ndax sañes naa julli fajar, mooy yaar rakkee fajar yi nga xam ne moom la ñuy dawal laata ñu julli ñaar rakkee suba yi, te fekk dégguñu noddu salaatu gi. Xaaral man ma defal la ko beneen xeetu waxin. Man dama naan la sañ ngaa julli fajar daal bu fajar jotee, parce que fajar jot tëkkuñu ko ci nga dégg ko. Fajar mën naa jot te doo ko dégg, lépp mën naa nekk. Kon daal sañee suta julli fajar te jotut, léegi nag yow yaay lijjanti fajar ban heure lay jot. Loolu kenn ku nekk moo koy lijjanti, ndax heure yi moom bokkuñu. Ndax léegi boo demee ci jàkka yi sax léeg-léeg ñu may la këyit woo xam ne da lay wan fajar ban heure lay jot. Fajar mooy heure bi ñu noon noddu salaatu rek. Léegi nag même bu heure ba jotee te jàkka yi nodduñu, yow sa yoon nekku ci loolu. Jàkka yi moom dañuy xamale ne jot na rek. Léegi nag bu fekkee heure bi jot na te yow déggoo kenn ku ko waxee, ba tey jot na moom, heure bi moom mi ngi fi rek. Moo tax ma ne la du doo ko takk ci dégg nga ko, ndax julli léeg mën naa jot te doo dégg nodd. Léegi man kat man dégguma nodd, ñun la moo ne nodd nañ, xam nga yow yaa ko déggul. Kon heure bi moom na jot rek, moom daal na waxtu julli ba jot rek. Fajar daal lijjantil ba xam ban heure lay jot, ñu ne heure nangam. Heure ba bu jotee dégg nga noonu déggoo noonu, du sañ ngaa julli. Ndax lan? Heure bi jot yow lañ la sant, kii nodd moom dala koy fàttali rek. Ok, dala koy fàttali rek. Kon mi ngi noonu. Kon daal waxtu bi ñuy julli fajar daal mooy waxtu bi ñuy salaatu moom na jot. Benn nga mën koo xam ci montar bu wér, ci calendrier bu leer naññi, ñu daa 5h54 moom la julli di jot. Kon nag boo toogee ba 50 50 55 déggoo ñu nodd nag, xam nga ne julli jot na, mën ngaa jóg julli. Moo tax ma ne jërut di takk ci dégg naa ko la dégg ko moom daal na jot rek, na jot. Bu fekkee nag xamoo waxtu yi nag war na war lay jot nag, te xam nga ne lu yàgg-yàgg jàkk ji moom dana nodd, faaw nga xaar kon bañ nodd, ndax yow xamoo heure. Kon faaw nga sukkandiku ci jàkka ji. Li fekk déggoo ñu nodd kon doo mën a julli, ndax xamoo heure jàkka ji doo nga fi sës. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj koo xam ne day tukki ngir jaay, maanaam def ay marchandise ci otoom, bu jógee fii dem fee, bu jógee fee dem fee. Nee na Yàlla dogal mu nekk ci koor, dem ci di ni muy doxee noonu di ñolaxtiku ñolaxtiku ba dem ci dëkk boo xam ne dafa tàng. Muy laaj ndax sañ naa dog kooram? Déedéet, sañ te dog kooram. Ah, waa dëkk ba nag, waa dëkk ba fa dëkk nag, yow da nga faa dem benn yoon rek. Waa dëkk ba fa dëkk nga xam ne moom fa la ñuy dëkk at mépp, nu ñuy def? Xanaa kon ñoom dañuy bàyyi woor? Déedéet. Aw tàngoor kese kese wala ab coono kese kese du tax lislaam may la nga dog koor, ndax koor dafa metti naturellement. Koor ci boppam rek daa metti, daa metti.
Yàlla xam na ne am na aw métti bu ci nekk. Kon dëkk bi daa tàng wala nangam, loolu du tax nga dog koor. Lay tax nga dog ko daal mooy mu dem ba mënatoo, te loolu moom dëkk boo mën a nekk koor moom képp ko dem ba gis ne mënatut, nga ne lii bu kon ne wér gu yaramam, loolu nag mooy xool digganteem ak Yàlla. Waaye metti na kese, tàng na kese, wala boog mar wi metti na kese, loolu moom du tax nga sañ a dog. Boo dogee da ngay kafaara. Tayit lislaam du la may ngay dog koor gi ngir ne damaa nekk ci tukki, déedéet. Ndax loolu du tukki buñ mën a dogee koor. Tukki buñ mën a dogee koor da ngay jóge ci barab bii dem ca barab bale, waaye bu fekkee da ngay jaay di dem, jóge ci dëkk bi dem ci bee, déedéet, loolu dee su ko nangu. Maanaam bu fekkee ne ci misaal yow da ngaa taal sa oto jóge Tuubaa jaar Ngaabu ba jaay jaay ba mu yàgg nga ñollax ndiku dem Daaru Xafoor, ñollax ndiku dem nu mu tëddati, di ko topp noona, waaw, di ko toppe noona, di ko toppe noona ba àgg Njaareem, di ko toppe noona ba àgg, loolu doo mën a waaj, doo mën a ñàkk a woor, bis set da ngay woor. Tukki bii tax danañ la may nga bañ a woor mooy lan? Premièrement mooy dëkk bi nga dëkk bi nga fiy génn fekk na xëdd weesoogut, benn sart nga doon. Saa yoo génnee dëkk bi te fekk bi nga koy génn fekk na xëdd weesu, kooku mënoo ñàkk a woor. Kon bi ngay génn dëkk bi, bu dee Tuubaa nga dëkk war a def tukki bi, kon ca fajar laata xëdd di weesu na fekk nga génn Tuubaa moom, mooy benn sart. Ñaareel bet, fi ngay jóge ak fa nga jëm du nekk looy cappi-cappee, waaye looy da nga naan ñokkee fii rek ne tëpp fële. Ci misaal nga jóge Tuubaa rek ak dem Dakar, nga ne Dakar la tax a jóg, même bu fekkee da ngay jaay sax, waaye dëkk bi nga jóge daal ak dëkk ba nga war a wàcc nii moom buñ ko xooloon sori na. Waaye nag bu fekkee da ngay jóge fii dem ci dëkk ba ci dem, kon loolu moom ba tey doo ko man. Te it nag woor, tukki woor sax moo gën, wa an tasuumu xayrun lakum ci yoonu Maalik. Ndax it nag wax dëgg Yàlla loo xam ne ci weer wu tedd lañ nekk, ñëpp di woor, loolu moo tax ne ngay bañ a woor nit ba koor ga jeex nga di ko fay, teewul nag sañ nga ko. Saa yoo tukkee tukki boo xam ne daal bu doon ci wàññi julli moom sarteer daje na, subaa kon man ngaa, waaye nag faaw da nga génn dëkk ba laata xëdd di jot. Bu fekkee na nga ba ngay génn fekk na ñu dugg ci koor gi, fekk na xëdd weesu na ba noppi, bis booba da nga koy woor. Boo àggee fa nga jëm nag, boo jógee fi ne cëpp Ndakaaru ga nga jëm, waaw kay Ndakaaru googee moom boo fa xasee ba nekk te sarte daje ci yow rek, sañ ngaa tàmbali nag di bañ a woor, di bañ a woor. Waaye daal dëkk bi daa tàng kese moom, ndax ña fa nekk am daa tàng, am na ñu fa nekk di woor. Bu fekkee tàngoor àgg na ci di yàq, di la yàqal sa wér gu yaram wala di la lor ba nga yëg ko nag, loolu nga seedeloo ko Yàlla, Yàlla xam ne yow mii de ca dëgg-dëgg mënatoo wala boo konne na nga gaañu, loolu moom sa digganteeg sa borom la, boo mënatul rek bàyyil, bu jeexee nga fay, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne koo xam ne ndax dagan na kuy takk jabar mu sartanteeg jabar ji ne ko waaye su ma la takkee doo xeesal, doo def nangam, nee na rawatina nag mu ne ko tey duma la fase. Waaw, loolu nag moo ca amut aw yoon, moo ca amut aw yoon. Góor moom jabar joo yore rek mboolem lu Yàlla tere woon dañ laa sant nga tere ko, moo xam def nga ko wala defoo ko, loolu moom moo xam sartante nga ak moom wala defoo ko, loolu moom nag lu naturel, loolu moom moo am. Képp ko takk jabar, jabar ji di xeesal da nga ko war a tere, tere gu am dogu. Bu dee day meesu, bu dee day bañ a julli, lu mën a doon ci lu baaxul da nga ko war a tere, da nga ko war a tere. Def ci sa kem kàttan nag, sonn ci mu jaral la. Ni nga xamee ne bu xëyoon suba bañ a togg wala bañ laa fóotal wala ni mu lay mettee mu mettee la noona, nga xam ne daan nga xam ne bu fekkee sa ngëm may na la ko sax dan la jaral nga ne ko moom bu nekk ci kër gi di xeesal di meesu doo julli moom mënuma ko dëkk ak yow, ndax ñàkk a julli ëpp na la ca nekk ci musiba kenn xamul nu mu toll. Dëkk koo xam ne du julli, di bokk ak mu aw lekk, rawatina di tëdd ak moom, rawatina di am ak moom njaboot, loola ku ko mën a ñàkk a def day doon da lislaam moom du la wax ne la faaw nga fase ko, waaye ku ko mën a ñàkk a def day moo gën, moo gën, moo gën. Kon loolu moom moo jaadu, loolu moo waxuma sax ndax dagan na, waaye loolu moo jaadu. Koo bëgg a àndal ngir ngeen jaamu Yàlla, nga ne ko nag jaamu Yàlla kat, jaamu Yàlla ñu tax a jóg, du bànneexu kese. Kon nag lii ak nangam ak nangam da nga koy bàyyi, waaw, mu leer na. Waaye jamono ji nag liñ gis sax wuute nag loolu. Liñ gis mooy jigéen joo xam ne day muur def ni mu war a def, jëkkëram génne ko ca jëkkëram. Su boobaa nag jigéen ña daa war a bañ, même bu fekkee nañ ne ko boo ko deful ñu fase la, dañ ko war a fase, waaye warta dellu ginnaaw, daa war di julli di muur di def li ko Yàlla sant. Kon kii am jëkkër ji di la tere muur ak nag simple mbindeef rek la, moo xam ne amul, yorut njariñ, yorut lor, xamulul boppam dara. Kon nag bul ko jëndee Yàlla, moom ci boppam bu mu la wax ne dindi sa muuraay gi nga di ko dindi, kon daf laa da ngaa tànn sa jëkkër ji woon ginnaaw Yàlla, te moo ne balaa yàgg mën naa faatu wala mu fase la sax nag, mën na laa bàyyiloo julli ba nga tàmbalee di sol yére yi bon ba bu yàgg sax moom mu fase la nag far benn, fekk waroon nga ginnaaw Yàlla, waroon nga ginnaaw Yàlla, Yàlla na ci Yàlla musal, loolu ëpp naa def. Waaye nag bul ne ko dama lay takk du ma la fase, déedéet, loolu moom mooy dugal sa bopp luñ la Teg sa bopp coono boo xam ne kenn teguloo ko, yow kay yoral rek. Boo gisee ne alhamdulilah nga yor, boo gisee ne mënutoo kii nga bàyyi. Maanaam nit bul teg sa bopp bagage boo xam ne yow attanoo ko, ndax boo ne koo duma la fase, ah nga dem ba ci biir nga gis lu jar fase nag, da nga ko yor ci ñàkk pexe, déedéet. Waaw, kon daal ne ko am naa yéene yoon la rek ngir Yàlla, te su ma sañoon duñ tàqali ko rek, loolu rek doy na sëkk. Waaye duma la fase, nga dem ba ci biir gis lu jaaduwut nga mujj fase ko, wala nga mujj yor ko noonu di loru, loolu ëpp naa def, ëpp naa def. Ndeke fase moom dañ la koo jox rek ne la mi ngi nii daal, boo gisee ne jar na ko nga def, boo gisee ne jëru ko nga bàyyi. Loolu nag jërut di ci dogu ak di ci naa ko du ma la def nangam ak déedéet, yow koy yoral rek, bul teg sa bul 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 to bul bul yeew sa bopp luñ la yeewloo wut, déedéet. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ndax nit sañ naa tabax l'école di ca jàngale français. Ah waaw, français moom aw làkk la, français ak anglais lu mën a doon daal aw làkk la. Nit sañ naa ubbi daaraam wala benn espace am ne man nangam laay jàngale ci loo xam ne lu mën a jariñ doomu aadama la. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen sañ naa am ab sëriñ. Waaw, sañ naa am ab sëriñ, waaye nag ci wan yoon lay doon, ci wan yoon. Bu fekkee ne am ab sëriñ nekk di wëndeelu naan dañoo am fee cant, dañoo am fa, loolu moom dëggalut, xaraam na, loolu xaraam na. Waaw, maanaam dem ci ab sëriñ ne da ngaa jébalu ci moom, léeg-léeg nga mu woola nga jóge dëkk bee dem dëkk bee def na comme ni ko góor ñi defee, déedéet, loolu moom jigéen sañu ko, jigéen sañu ko. Lem sañ daal mooy dafa am lu mu bëgg ci Yàlla, da am na lu mu bëgg a doxee ci lislaam, xëy na te mënu koo am ci baayam, mënu koo am ci jëkkëram, gis na nitu Yàlla koo xam ne mënal na ko loola, mën naa dem ba àgg foofa, mën naa dem ba àgg foofa jaayante ak kooka, waaye nag kooka da koy jox ay ndigal ay tere, mu toog këram di ko def. Waaw, waaye nag du nekk nag lambar lambari gi Alxuraan doon tere, wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatul ula, loola moom dañ koy tere. Waaw, loolu dañ koy tere. Kon loolu du ko sañ a def. Comme bari na lool nag, bari na lool léegi jigéen ñu koy def. Ah, di way sama sëriñ tey dañoo am cat, dañoo am nangam, dem ca mbooloo ma, dem nangam, dem di sinap fee nangam nangam, dañoo siyaare ji woon. Jigéen benn ñaara mën a am, amagul jëkkër, kooku dañ koy tere ab génn, bàyyi mooy kilifaam wala bu bàyyam faatoo ay magam. Kon génn jekki-jekki jóge fii dem buur wala jóge fii dem nangam ak loo mën a lay, ak donte sax ci turu daayira nga ko jaare, dëgganut, dëgganut de. Jigéen du ànd moom dong, rawatina ab jànq. Bu dee am na jëkkër rek, jëkkëram mooy kilifaam, na ko jàppe muy ab sëriñam. Bu fekkee nag jëkkër ji daa matul sëriñ, ki jàngut Alxuraan, ma xëy na digal yu baax nangam nangam, kooka mën naa xool kenn ci nit ñu baax ñi. Bu ko neexee mu ne man kat sëñ Alhaaji Malik léegi moom laa jàppe muy sama sëriñ. Léegi nag loolu doy na sëkk, nga xam ne moom du jar mu nag dama faaw ma dem Tiwaawan tey ak suba, moom na xool Alhaaji Malik lam digle rek. Waaw, bu dee sëñ Tuubaa la jàppe muy ab sëriñam, ba tey na dem xool ko sëñ Tuubaa lu mu sant ay taalibeem rek mu jéem caa nekk. Nga ne fi mu toog daal lay toog, moom daal liñ ko mayut daal mooy mu nekk di wër. Waaw, di wéy sama sëriñ nangam, tey dañoo am siyaara ba nangam, dem nangam nangam, comme niñ ko baree leen defee. Loolu moom ëpp naa def, loolu jigéen du ko def. Ni góor di jébbaloo daal fu ne mu dem fa, damaa demoon nangam nangam, loolu moom jigéen du ko def. Jigéen bu fekkee ne tey jaayante bi am ab sëriñ it, day fekk mu am, maanaam jigéen ji am pësteef ju toll, dafa am lu mu bëgg, daa am lu mu bëgg ci Yàlla, dafa bëgg a jaamu Yàlla te amu ko ci baayam, muy benn. Bu dee am na borom kër, amu ko ci borom këram. Teyit day nekk koo xam ne bu àggee da koy joxe la muy digle, la muy tere, bu dee wérd, bu dee nangam, mu àgg toog këram di ko def. Wala boog mën naa am at ba at la fay dem, te bu demee yeeslu nangam, mu jeex, mu jeex, toog këram. Waaye amaa nag jaayante nii di wëreelu, kooku moom dëgganut. Wala ba nga am sa jëkkër di xuloog moom, mu dem jébbalu ci kee, yow nga mel ne da nga koy naqaral, ba tey loolu dëgganut. Bu fekkee sa jëkkër loolu da koo metti naan lu tax ngay dem fee nangam nangam, kooka sañ ngaa jaayante jaayante, waaye subaa ci xol rek lay doon, ci xol. Waaw, ci xol rek lay. Bu fekkee dafa nar a yàq sa sëy, sa jëkkër moom xëy na fee la jaayante, nga bëgg a jaay, nga gis ne loola neexu ko, bàyyil, bàyyil, ne ko rek baax na, léegi man fi nga nekk rek mën naa faa nekk. Du ndax jaayante du mbirum lu ñuy feeñal ak looy def loo xam ne day indi ay xeex ak xuloo, déedéet, du mbirum loolu. Jaayante xol la rek la. Kenn mun laa, sa jëkkër mun laa tey jaayante, ndax mbirum xol la. Nga toog fii ne man Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass laa jaayanteel, loolu lum ci man amaana ngay takk ay njëllam ak di ko naqaral, loolu moom day yàq ab sëy, kenn jàngalu la loola, kenn jàngalu la loola. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi, waxalaa kullin, jigéen daal ci jamono jii ñaar ñooy sëriñam. Bu amagul jëkkër na jël baayam di ko tarbiya, jàppe ko muy ab sëriñam, noonu la ko Alxuraan jàngale. Bu amee jëkkër na yem ci jëkkëram di ko liggéeyal. Bu fekkee jëkkëram nag dafa xamul diine, na xool nit ku baax mu yéene ne mooy ab sëriñam. Bu de Bu dee nag kooka ma ngay dund, mu mën a tàggu borom këram ba mu bàyyi ko mu dem fa yeeslu foofa, mu jox ko ay ndigal la mu bëgg, mu nekk, mu toog fii di ca nekk, mu toog fii di ca nekk kese mu jeex. Waaye nag nekk di génn génnee moom loolu ëpp naa def. Mbokk mi di laaj jaay ab tissu boo xam ne gannaaw ba dañ koy ñëw ñaw bu xaraam. Waaw, kooku nag loolu yoonam nekku ci. Yow miy jaay tissu daal, li ñuy xool mooy ndax tissu bi ngay jaay dagan na. Buñ ko xoolee na dagan na, jeex na. Léegi waa ji bu ko jëndee lu mu koy ñaw, loolu moom sa yoon nekku ci, wax dëgg Yàlla, ndax yow jaayoo ab yére, tissu rek ngay jaay. Bu dee laaj bi jege mbokk mi laaj ndax ku yor ab oto dana sañ a gàntu yépp lu mel ne ay sànkara. Loolu waxuma da koy sañ, waaye day xaraam ci moom. Képp ku yor oto di sarse ay bagage wala saret wala lu mën a doon, lépp loo xam ne Yàlla da koy bañ, doo ko sañ a yépp. Waaw, képp ku nar a dugg nar a teg ay bitéeli sànkaraam, kooku moom da ngay bañ. Waaw, kooku moom da ngay bañ. Waaw, bu dee ci dëkk boo xam ne nag lu mel ne dëkk tubaab bi nga xam ne moom dañuy bëgg ay loi, ay nangam naa la faaw da nga ko war a yeb, loi bi lii la wax nangam nangam, da ngay fexe ba wut sa weneen lay rek. Waaw, bu fekkee nag amoo pexe, nga xam ne kon amoo pexe, kooku mooy yeboo ko ngir ci sa coobare, da nga amul pexe. Waaye daal képp koo xam ne yaa ngi yebal nit ay bagage yu xaraam, waaw, kooku moom na la wóor na yaa ngay bokk ak moom ca bàkkaar ba nag. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal maab.